Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Thierno Lo, di ancien ministre de la République, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci xulloo bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bi di Ousmane Sonko, te ne faj xulloo boobee lu yomb la, ndax ne solution bi waa parti bi di Pastef wane woon nañ ko ci élection présidentielle 2024 ñu daal di génn. Si li ni mel, kii di Thierno Lo ne en tant que citoyen sénégalais ne bëggul woon benn yoon daal di gis Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di am ak wuute politique ba li ni mel tàmbale di impacté ci sunuy économie. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne wuute politique bu fekkee ne moom rek moom mën a daal di xaajale Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko, ne li ni mel faj ko lu yomb la, ndax ne bu nekkee ne ñooñee amatuñ akub gis-gis politique, mun nañoo nas stratégie bi nga xam ne moom la waa parti bii di Pastef nasoon ci élection présidentielle 2024 ñu daal di génn, te moom mooy ñu daal di am non seulement benn candidat, waaye ñu daal di am ñaari candidat. Ne li ni mel histoire réewu Sénégal du gulet lañ ko fi daal di amal, ndax ne ñoom seen parti bii di PDS musoon nañ ko fee daal di amal. Te ne stratégie bi moom moo doonoon que ne bu ñu amee ñaari candidat, bu ñu demee ci deuxième tour yi, ñaari candidat yi tasewaat, bu ko defee ñu daal di boole seeni doole. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne li ni mel waa parti bii di Pastef ba ñuy amal élection présidentielle 2024 ñu daal di génn amaloon nañ ko, ndax jëloon nañ ay candidats yu bëri daal di leen di samp, te ne ci cappaandaw ga lañ soog a daal di fësal candidature kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nee nag sëgëm actuellement jàppante bi nga xam ne Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko ñoo ngi daal di freiner économie réewu Sénégal, ne moom lu mu gis moom mooy que ne ñaar ñooñee nañ amal aku waxtaan juboo, am benn consensus si bi nga xam ne ñoom ñaar ñëpp dinañ daal di samp seen dënd, te ñoom ñaar ñëpp bu ñuy dem ci élection dañ koy demalee ci parti bii di Pastef. Bu ko defee jàmm ne ñooy ñu du soog a daal di jublu ci liggéey bi, bañ a nekk fii di noonoo, ndax ne noonoo Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko, ne conséquences yi du baax ci benn Sénégalais.